Dootul amati, ñu dem ci crise, mu mën a profité ci crise boobu noonu pour mën a ñëwaat. Doy na waar, am na ñu bëggul Sénégal de.
Alors on va essayer d'avancer ci tomb bi nga xamante ni moom lañ amagum ci actualité bi, laata ñuy ñëw ci ñaareelu partie bi jagleel ko actualité internationale. Mbirum Pape Malick Ndour, mu mel ni woowaat nañ ko, dégluwaat nañ ko, waaye bàyyeegum nañ ko. Alors fan lañ jëm ak dossier am? Yan ëllëg tey lañ mën a séntu ak mbir yi fi mu toll nii ci mbirum Pape Malick Ndour, Arona Niang?
Pape Malick, son dossier commence à être complexe lui aussi. On sait plus où commencer, où terminer aussi. Moom it, son affaire commence à nous dépasser, hein. On comprend plus rien. Qu'est-ce qui se passe? Y a-t-il un dossier dans ce dossier ou y a-t-il anguille sous roche? Pourquoi affaire bi am benn portée nii ba pare dem ñëwaat bi, dem ñëwaat bi yomb ba dee? Wala dossier bi ko war a jàppalu moo pareegul? Wala li ko war a jàppalu moo pareegul? Wala dafa am keneen ku nekk ci ginnaaw Pape Malick, ku nekkaale en même temps ci ginnaaw Diomaye? Wala boog dossier Pape Malick bi dafa nar a tàbbi fu nga xamante ni loi amnistie bi la nar a indiwaat, tegaat ko ci taal boobaa, mu doon attem général, mu doon atte bu nga xamante ni ka dóor ak kanu dóor ñëppay daje autour de la table. Qu'est-ce qui se passe réellement pour son dossier? Je préfère pour aujourd'hui poser des questions pour que ñun Sénégalais yi ñu commencer ci réfléchir en attendant. Questions yi mooy: qu'est-ce qui se cache? C'est quoi son dossier au juste? Wala li ko war a jàppalu, question la aussi, ñëwagul. Wala dafa am quelqu'un derrière Pape Malick ku nekk en même temps derrière Sonko wala derrière la justice? Wala daf dossier Pape Malick bi dafa nar a nekk dossier buy yeewaat wala buy indiwaat autour de la table événement yi passé woon? Waaw, donc série de questions, au moins cinq yu nga xamante ni il faut que mu leer si suñuy nopp pour ñu xam qu'est-ce qui bloque l'affaire.
Ok.
Waaw.
C'est important. Donc mbokk yi, ñu wéyale waxtaan bi, ñëw ci beneen fànn ci xibaar gi nga xamante ni démb tukkee na ca sunu pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale, mu ñeel mise en accusation bi nga xamante ni député Guy Marius Sagna bokkoon na ci ay proposition am, waaye mel na ni rejeté nañ ko ngir ñàkk gi mu ñàkk dëppook lenn ci article règlement intérieur, defe naa article 103 su ma juumul. Pour le moment kon xam naa dinañ jéem a tëggaat mise en accusation bi. Alors par rapport à ce rejet là, finalement ce débat agité concernant la mise en accusation de Macky Sall, ndax dina am wala du am, tey yan ëllëg lañ mën a séntu ci mbirum Macky Sall ak yoonu Sénégal? Parce que séntu nañ ko, ndax boole nañ ko ci session ordinaire bi ngir mu ñëw jàkkaarloog Haute Cour de justice bi, bu ko defee ñu situé ay responsabilités am ci 12 at yi mu jiite réew mi, waaye tamit ci li ñu ñenn jort ni bëri na lu xew ci réew mi loo xam ne moom la ñuy imputer responsabilité bi wala faute bi.
Su justice bi mënul jàpp Mansour Faye, mënul jàpp Pape Malick Ndour, mënul jàpp Mame Mbaye Niang, su justice bi mënul jàpp Macky Sall. Waaw, ñooñu ñoo gën a yomb jàpp. Ñoo gën a yomb jàpp. Donc man projeté wu ma ci côté boobu de. Man kay leneen kay laay xalaat. Mooy faire de telle sorte que ay dossier am du ñu valide en 2029. Faire de telle sorte que Macky du doon candidat en 2029. Jàpp naa ni fa la ñuy mujjee, fa la ñuy tàbbi. Que ñu koy extrader, di ko jàpp, di ko tëj ci kaso.
Macky.
Waaw, pour man loolu discours politique la rek. Analyse dafa am lu li olof naan: bu cin bi naree neex, su baxee dafay xeeñ. Soo mënul jàpp Mame Mbaye Niang, li nga amoon, li nga bëggoon ci Mansour Faye, amoo ko. Dossier Farba mi ngi commencé di compliqué, di diis sa loxo. Pape Malick Ndour mënoo ko téye. Te nee naan, entre guillemets, nee naan, waxuma justice, nit ñi ñooy wax. Je confirme pas que moo yoroon nervi yi, moo doon fay, moo jox fetal, moo joxe ñangam sangam. Mënoo ko jàpp. Mais nan ngay jàppee Macky Sall? Ci ban mécanisme nga mën a jaar? Mais pour nga jàpp Macky Sall, c'est la somme de ñooñu noonu ñëpp, parce que ñoom ñëpp seen finalité mooy Macky Sall. Da ngay jàpp fii, jàpp fii, jàpp fii, jàpp fii, pour dajale leen, pour def ci kenn ku ne ci rapport, def ci moom rapport, nga def combinaison wu rapport yooyu noonu yëpp, am benn dossier bu nga xamante ni moom mooy lay yóbbee, moo lay jotee ak Macky Sall. Mais yow loolu dajale woo ko, kon mënoo ko joti.
Te 2029 dafa gaaw aussi, yaa Moussa, c'est pour bientôt, les années filent vite.
Penses-tu que il fera son grand retour? Sera-t-il candidat ou pas?
Candidat, je pense pas. Grand retour, oui, peut-être, oui, peut-être il veut revenir, il peut, il veut, mais il peut aussi dans des instances. Am na ay analyse bu ma fa defoon bi passé, Sénégal yi jëlee ko oh, mardi passé, si supposé, voilà, sooru Ablaye Wade, Karim Wade nii, famille libérale bi, ainsi de suite. Il peut faire son retour, mais est-ce qu'il sera candidat en 2029? Suñ ko fayee borom du nekk candidat de. Su ko Karim Wade fayee borom, Khalifa Sall fay ko borom, Ousmane Sonko fay ko borom, du jàll de. Boobaa nag bu kenn taxaw ni justice amul ci réew mi. Waaw, parce que moom moo doon toog naan sama conc bi maa ko teg ci ay dossiers yu ma neex, teggi ci yeneen yi nga xamante ne neexuñu ma. Waaye yow fii lu ne am na fi waay. Ah, nit ñi bu nu sonal ñoom tamit.
Ok. Di leen nuyuwaat mbokk yi. Ah, xam naa damay ñëw bëgg dugg ak yéen ci actualité sous-région bi laata may génn à l'international. Arona, actualité sous-région bi bokk na ci dëkk goo xamante ni ñëpp ka doon bàyyi xel ginnaaw bi fa élection amee, ndax moo gañem ndéet, ndax opposant bi la, waaye mel na ni seen cour constitutionnel, le continent laa bëgg a wax.
Le continent.
Ismaël, gars yi noonu nañ koy waxee, Camerounais, le continent. Paul Biya, huitième mandat.
Waaw.
Paul Biya falaat nañ ko président Cameroun, Arona Niang.
Su ko jeexalee 100 ans lay am mandat bii di ñëw. Bu demaatee élection, 100 atam day mat. Xamul lu xew, yëgul lu xew.
Boole wàll ci leneen, 100 atam day mat, mu matalaale 50 ans de pouvoir.
Waaw.
Déjà il est à 43 ans de pouvoir.
Waaw.
82 léegi moom mooy chef de l'État.
Bi muy nekk président, sunu président mi ngi am ñaar ci ay at.
2 at.
Pour président Cameroun bi muy nekk président, ñun Sénégal sunu président ñaar ci ay at la amoon. Kooku judd na fi, màgg fi, jàng fi ba nekk fi président, fekk ko fi. Xamul lu xew, xamul lu muy wax, xamul lu muy def. Dañ koy téye, lépp lu mu bëgg def dañ ko koy defloo. Mu ni moo jiite réew. Ba pare waa réew mu tuddee seen bopp le continent. Dañuy caaxaan. Gis nga lan naan l'Afrique est en retard. Mais le Cameroun est absent. Ah, boo xoolee ce qui se passe, même jeunesse bi génn di manifester. Son opposant là naan moo gagné, est-ce que 80 yi matul? Ki jiite conseil constitutionnel ba ma nga ca 90 yi moom tamit. Ñëpp ñi jiite Cameroun, c'est des vieillards. Pendant ce temps dafa mel ni amul une jeunesse wala une population bu war a mën a taxaw pour revendiquer. Xam nga lan moo leen def loolu? Lan moo tax nekkuñu ci yooyu, nekkuñu ci détail yooyu? Yaa Moussa, sàngara dañuy comme ñun ni ñuy naanee ataaya. Non, ñun sax suñu naan ataaya barewul comme Mauritanien yi wala pël yi. Soo demee Fuuta, xam nga warga bi, baraade bi dañ koy teg bu ñu yeewoo suba naan, bëccëgee yoor yoor ñu naan, bu ñu añee pare naan, tàkkusaan ñu naan, bu ñu jullee timis ba reer ba pare naan. Ñoom noonu la ñuy def sàngara. Seen mbedd yi, seen koñ yi, comme suñu boutique yi ni mu bare, noonu la amee ay cappalo, ay cappalo dërëm, genre ruq la yu nga xamante ni da ngay dem ñu jox la ci mbattu gi rek. Façon sëng bu ne am na fa, bu fermenté bi, bu far bi, bu fënax bi, bu nëb bi, ngay naan rek.
Ndeysaan.
Ñu jox leen alcool bu bari, ñuy xëy soo ba ngoon di naan, di mandi, di rêver. Ku fayee ko jël genn wàllu sareeram bi dem naanee ko ba xolam sedd, soog a ñibbi këram. Ñooñu ci lan mën a ne bay xalaat dëkk bu dox ak bu doxul? Newuñu ci. Malheureusement nag dëkk yi mel noonu moo ne Afrique. Moo tax tubaab yi yàpp ñu, joxuñu ñu cër. Mais lii day jeex de. Gis nga, y a une série de vagues de coups d'état. Li naan le printemps noir bu nar a secouer l'Afrique de l'Ouest ak l'Afrique du Centre. Tous ces pays là suñ deful nànk seront dirigés par des militaires, wala après les militaires moom ay révolte wala soulèvement populaire yi fi jëlee njiit yi ñu yor nii.
Waaw, Madagascar defa ni de.
Ñoom it ña nga ca ba président ba daw na.
Illustré wu nañ ci.
Waaw, ci fi lañ jëm, parce que lii nii jeunesse africaine bi mi ngi commencé di am benn éveil, mi ngi commencé di gis, mi ngi commencé di ràññee, mi ngi commencé di xam. Donc lii aussi duñ leen bàyyi ñu continuer ci nii te destin wu Afrique def ko seen poche, di dox ak moom, di def lu leen neex aussi mënta nekk.
Bu ñu noppee ci Cameroun, dañuy dem ci seen éternel wala grand rival, le pays d'Houphouët-Boigny mi nga xamante ne Alassane Dramane Ouattara moo ko jiite. Moom it dugg na ci ñeenteelu mandaam.
Ban décryptage ginnaaw ñoom Gbagbo finalement frustré, am lu leen naqari, Tidiane Thiam, j'en passe, donc ils sont nombreux. Coow li bëri woon na à la veille élection yi, jàll nañ, faluwaat na, waaye ba tey am na ay conséquences yi mu fa bàyyi ci ay jafe-jafe wala ci ay coow loo xamante ne am na ci askan wi. Kaaw Côte d'Ivoire ak li fa xew tamit, balaa ñuy jàll ci tomb gu mujj gi ci actualité yi ci bitim réew.
Am na benn région, xaw ma benn préfecture. Nombre d'inscrits 14 000 la. Alassane Ouattara compté 16 000 votants pour moom.
Nga ne?
Macky Sall def na ko fi côté Kanel. Dem nañ ci benn village wala ay zones yu nga xamante ni ña votel Macky Sall ñoo ëpp ña fa yeewoo. C'est le problème africain.
Ci Yàlla.
Buñ leen xas, buñ leen reetaan. Élection 2019 yi, Macky Sall gañewul premier tour. Te pourtant premier tour la génn. Élection 2007 yi, Abdoulaye Wade gañewul premier tour.